Maaleykum waa Thiès, maa ngi siyaar mbokk taalibe yëpp. Man la Ousseynou Mangane moom Serigne Saliou Mbacké, di waykatu Serigne Saliou, di seen xarit, di seen soppe. Tey nag li waral sama teewaay fii ci studio bi, sama rakk, sama xarit, sama lépp. Ba tey xaw ma lu waral ma sol sax yére bi nga xamante ni da ko ñëw ba mu rafet jox ma. Ma teew si nag tey ci studio bi, war koo déglu si, mu war a jënd single bu bees tàkk, way ko kan? Serigne Khadim Lo Gaydel mi nga xamante ni nekkee fi lu dul faj aajoy jaam. Kon góor a boo jënee lii, woo ma ci, invité ma ci morceau bi, damay kontaan, ndaxte maag yow dañu yàgg bokkoon nekk ca atelier tailleur, tey ba Yàlla dogal ñu bokk micro bi. Kon dama lay ñaanal lii nga xamante ni mooy sa premier single ci xiin ci way ko ci Serigne Khadim Lo Gaydel, mu nekk ay single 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 ci barkeb Serigne Khadim Lo Gaydel, ci barkeb Serigne Saliou Mbacké sama yaakaar tey.
Teew nu xam ni yaa.